Jamono Sëñ Tuubaa fi la mu fekk.
Sëñ Tuubaa mii nii.
Barke Cheikh Ahmadou Bamba, jamonoom fi la ma fekk.
Gis nga ko nii bët ak bët?
Sëñ Tuubaa gis naa ko bët ak bët ba mu teg sama bopp ñaanal ma.
Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Mel na.
1927 la fi jóge.
Fi la ma fekk.
Fi la la bàyyi tamit.
Fi la ma bàyyi. Sëñ Pape.
Waaw. Foo mos a gisanteeg sëñ bi? Man ñeneen fekk nañ ko ba man ci seede.
Man Sëñ Tuubaa ko gëm laa. Sëñ Tuubaa yemale ma ko dara. Sëñ Tuubaa moo ma gën a yonent bi, gën a ma Yàlla. Sëñ Tuubaa moo ma gën a Alxuraan, gën a ma lépp. Kon Sëñ Tuubaa du ma ko wax lu nekk dëgg. Giñ naa ko Sëriñ Tuubaa. Billaahi lasi laa ilaaha illaa huwa. Lu ma la wax si moom takk teere naan te xam ne ay jamono fi la ma fekk.
Faatu nga ñetti yoon ñëwaat.
Dem naa del ci ñetti yoon. Faatu naa, xam naa la si bàmmeel, xam naa lépp.
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Fan yi maa ngi gis booy bi ñu koy attaqué, di ko foo tourné gis ñu koy taf di ko croix.
Su ma neexoon sama coobare bopp, ci sama xam-xamu bopp ak sama baatina bopp, ma xëy suba kenn bañ a yeewu, man képp may dox.
Nit ñi àdduna bépp.
Àdduna bépp laax, kenn bañ a yeewu, man rek may dox.
Sëñ Moustapha Guèye Mara, àdduna bépp nga wax wala Sénégal rek?
Ma ne su ma neexee monde entier, ku Yàlla sàkk, su ma neexee nga bañ yow, man képp may dox ci diggu suuf, kenn bañ yeewu. Man fii yor naa benn téere boo xamante ni su ma la ko joxoon ba nga takk ko, boo demoon ci banque loo fa jël kenn du la yëg.
Duñ la yëg wala duñ la gis?
Duñ la gis, duñ la yëg.
Meles meles.
Loolu la ñuy tuddee meles.
Ku ko takk?
Foo mën di dem ci àdduna, boo fa bëggee jël ay milliards kenn du la gis.
Ok, c'est vrai, c'est vrai, booy bi dafa war a génn ci lii te dañ ko ci war a génnee, ndax dafa teel ci moom, maanaam fen yi muy fen dafa teel ci moom ci xale quoi. Donte fen nag xale ak mag yëpp ci yem, fen moom fen la rek. Mais nañ xool cause yi mooy lan. Booy bi victime la, maanaam booy bi dafa judd ci benn biya, benn environnement boo xam ne dafa fekk ay magam di fen fen yu mel nii. Dafa judd ci benn environnement boo xam ne dafa fekk ay magam di wax ni su ma neexee tukkil àdduna. Dafa dund ci benn environnement boo xam ne dafa fekk ay maamam bind ci seeni mbind ne ruu jaami mu ngi sama loxo. Dafa dund ci benn environnement fekk ay maamam naan kaaba gi Yàlla jëlee na ko Màkka, yóbbu na ko, indi na ko ci man. Dafa judd ci benn environnement boo xamante ne dafa fekk ay maamam am fu ñu tënku, gëm ni diw mi kat yonente bi jóge na ca bàmmeelam, fekk na ko fa mu toog, jox na ko ab wird, wird bi moo gën alquran. Ba ci histoire boobu tey ci la benn tariixa sosoo. Dafa judd ci benn environnement boo xamante ni dafa fekk ay maamam di woote woo ay yonente, fekk ay maamam naan yonente ba xeesoon Màkka moo ñuul fii ci Sénégal. Dafa judd ci benn environnement boo xam ne dafa fekk ay maamam naan man ku ma gis dugg aljanna, ku ma gis seeram araam na safara, doo dugg safara. Dafa juddu ci benn environnement boo xam ni dafa fekk ay maamam naan listuwaa aljanna man maa ko yor, maa yor caabi aljanna. Dafa judd ci benn environnement boo xam ne dafa fekk ay maamam naan arash laa fanaani. Dafa judd ci benn environnement boo xam ne dafa fekk ay maamam naan sëriñ bi moo gën yonente bi. Comme booy bi fen yi muy fen, amul benn fen, amul benn fen bu booy bi di fen lu dul boo delloo ci ay maamam ci fa mu dëkk, ay moroomu maamam ak i moroomi baayam ñu ngi fen fen yu mel noonu. Waa léegi nag li may laaj mooy lan moo tax léegi fenu xale lañu mënul toloore, lañu mënul accepter, mais fenu mag moom garaawul. Yow mii di taf booy bi, yow yaa ngi gëm benn sëriñ. Yow mii taf booy bi, yow sëriñ bi nga jébbalu dafa ne Yàlla jox na ko ruu jaami moo ko téye. Yow mii di taf booy, yow sëriñ bi nga jébbalu dafa ne dafa toog fu mu toog ne yonent bi moo jóge bàmmeelam, jóge ba Madina fekk ko fa mu toog ñëw jox ko benn wérd. Yow mii di croix booy bi, yow ki nga jébbalu nee na moom moo nekkaat Seydina Muhammad. Waaw, Seydina Muhammad ba xeesoon fee moo ñuul fii tey.
Mais lii laal, mais bàyyi leen hypocrisie bi, bàyyi leen hypocrisie bi. Booy bi boo leen ko jàppee wala ngeen teg ko ay daan, teg leen daan ay maamam ak i papaam. Wallahu alam, wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabina Muhammad.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.